Suñ la nee ku mësta génn boroomam andil nu ko, boo andiwul borom Tuubaa koo andi échec. Ku dul Seexul Xadiim xëy nga ci sa bopp gont ci Yàlla, mbaa nga xëy ci Yàlla gont ci sa bopp. Sëñ Tuubaa moo fi def 75 ans yoo xam ni ci Yàlla kese la ko def. 75 ans yu amul jàmbatu, borom Tuubaa ko mas a def. 75 ans yu amul tàllal loxo doomu aadama, borom Tuubaa ko mas a def. Parce que ba muy wax xasida gii sëñ bi doon jàng léegi, fa xultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi, boobu masuuliya bi wàcc ci kawam. Ku mu wàccoon ci sa kaw, buñ la nee kaay jege buur bi, da ngay fëx booy jóg. Waaye mu freiné ni leen mën naa jaalenteeg moom, waaye mënumaa tàllal loxo keneen di ci teg ku dul Yàlla. Fa xultu hasbiya rabbi, bi ma Yàlla doyee ba noppi, waktafaytu bihi, dama koo doyloo. Yàlla doy nanu ñun ñëpp, xam nañ ko, waaye ndax doyloo nañ ko? Waktafaytu bihi walastu radiya gayra al ilmi wa diini. Gërëm loowu ma lu dul xam-xam ak diine, te duma ko mës a gërëm loo. Nga bi kàddu gi wàccee, ñii dañ ni daa goog, ñii ni xel mi ñëwut, nañ dem ba ca kanam, lu tëw a xam yàggul. Loola ma ngi ko wax ca ama sasin la ko waxoon, ca dencub sëñ Mbakke Mor Anta Sali ba noppi bokk yay waxante la Cheikh Ahmadou Bamba waxoon baat booba. Ñu ànd ak moom ca déwén sa yoonu murit sosu, gaa ñiy jébbalu mook ñoom, mook ñoom. Diir bu gàtt mu jóge fa ñëw Mbakke Bawal, mook ñoom. Diir bu gàtt mu ñëw Daaru Salaam, mook ñoom. Diir bu gàtt mu ñëw Touba def 7 at, mook ñoom. Diir bu gàtt mu ñëw Mbakke Bari Jolof def 5 weer, mook ñoom. Diir bu gàtt ca Mbakke Bari Jolof mu départ dajeek nasaraan bi def 7 ans, def 7 mois. Ba 7 ans yay mat moo ko fekk fa nuy wax lambar na. Daawul tudd dëkk ba nag, inda unaasin galwaa lay wax, mbaa inda galwaa, nit ña ñooy ay galwaa. Foofa la toog di way xasida ak rum naa sukuural lazi bil kaafi wan nooni la mu waxoon ca ama sasin ca Mbàkke Kajoor, mu waxaat lu ko firndeel, wax ni yeddi li mu'nin karimin nafiin samadin la li darahimi tati min sulaytini katabtu fil bahri anni la amuddu yaddi ila nasara abidil ma'i wa tiini. Sëñ Tuba moo jaamu Yàlla ngir jaam daa war a jaamu. Ndax dégg ngeen ma? Sëñ Amidou, xam nga fu sëñ Tuba wuteeg gaay? Xam nga fu mu wuteeg ñëpp? Mooy ñun danoo def erreur. Nee ma ban erreur lañ def? Yàlla danoo jox oxygène ñu noyyi, mu bindu nu, te bu ko neexoon def nu ay mala. Mu def ñu doomu aadama ba pare boole ñu ci ñooñ rasulullahi, wax nu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, ñu gënal ko ci ñi mu bind ñëpp. Génération yi fi mas a jaar ci ay nit, ñun ñoo ci gënal Yàlla. Mu jox ñu oxygène ñu noyyi, te bu ko téye woon 5 minutes ñu dem armeel ya. Mu jox ñu kàttan, jox ñu xel, jox ñu xalaat, jox ñu xam-xam bin ko mën a jaamoo, jox ñu doole ji, may nu nu mën a def mouvement yi, ni nu defal leen ma ko waxtu sàngam, nu def ko waxtu sàngam ba noppi di xaar ma fay nu, di commerce ak moom. Te bu téye woon oxygène am, julli gi du yegg. Loolu la nit ñi def, erreur boobu la nit ñi def. Mais num borom Touba nag moo jaamu Yàlla ngir jaam daa war a jaamu. Sëñ Touba dani ko man Mbàkke bokkuma ci ñiy commerce ak yow, yow sama borom. Man dama laa jaamu ngir ab jaam daa war a jaamu. Yàlla bàyyi ba borom Touba jaamu, ñépp jaamu. Bi borom Touba jaamoo, ñépp jaamu ba noppi, sëñ Touba sama borom ni ko yow Ahmadou Bamba, ku jóg di jaamu ji, la muy nisër mooy aw yiw wu ma ko war a fay. Ñoom seen yiw yi yëpp boole naa ko teg ci sa loxo yi, ci yow mi nga xam ni yaa jaamu ngir jaam daa war a jaamu. Ñoom ñi doon jaamu ngir fay li ma leen war a fay, jox naa la ko. Mu ni malakanil maliku wal maliku wal maliku alladi lahu tamliku. Lu mu la jox? Mu ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu li fi ramadana nujisa. Noo demee ak ñoom sëñ Bamba? Mu ni su ma génnee tomb ñetti tomb, Yàlla nee na moo ko gënal jaamu Yàlla ak gaa yu baax ya. Wali bihi wahabta fi adati ma gaba an akabiri sadati. Noo demee ak ñoom? Mu ni su ma jaamoo wenn weer moo gënal Yàlla li ko ñi mu bind ñépp jaamu seen giiru dund. Wali jaalta bika kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dëhri. Moo ni woon jaawastu naasa wa ma fi ay dinnaas, foo jëm? Ila rabbi naas. Wala ma wasaltu ila rabbi naas ataaniya nafu naas.
Wa kafaaniya durru naasi. Damay wax ni bu àdduna bépp àndoon, ñoom ñépp ñu dajale seeni doole bëgg a lor Sëñ Tuubaa, une seconde du jàll, ndax wa kafaaniya durru naas. Waxkat yépp bu nu àndoon di wax, kenn ku nekk di wutub safaan di ko wax ci yoon wi ngir wàññi Sëñ Tuubaa dara, mboole seen ñoom bu nu boolee li nu xam yépp ba wax ko ba noppi, Yàlla di gën a yokk borom Tuubaa, ndax wa kafaaniya durru naas mi def mënta lor borom Tuubaa. Borom Tuubaa daraam yanu wut maanaa ci ñun. Mësta def lu nit man, mësuñ koo teg lu nit àttan, léppam kéemaan la. Mësta def lu nit man, mësuñu koo teg lu nit àttan. Lu mu mas a def jommal na nit ñi ndax lottu nañ ci. Luñ ko mas a teg, kun ko teg nga dee. Mësta def lu nit man, mësuñ koo teg lu nit àttan. Moo tax ku nu tudd tudd ko war ngaa rus. Ku nu tudd tudd ko war ngaa laaj rajo bi gën a rëy ci àdduna bi ni leen du man duma moom. Barke Xaadimu Rasuul Cheikh Amadou Bamba, kenn ku mu yar rek moo gën mboole seen kuñ fi tudd. Benn sëtam rek moo gën mboole seen kuñ fi tudd. Ndokk walay sa buri. Waxuma la ay doomam nag. Fi ñu nekkoon maag ñoom sëñ Xaadim Kebe léegi ak sëñ Am Jóob, dama faa wax ni doom ju borom Tuubaa am, bu ñu ko présenté yowmal xiyaam, amul góor Yàlla buy indi ku toll noonu. Moom mu boole leen moom ñoom ñëpp jur leen. Amul moroomam ji, doomam yi rek wane nan ko. Jenn doomam ju nekk boo indee dundam teg ko ci kaw suuf si, nit ñi liir dund bi ba noppi dinañ xam ni genn góor Yàlla mësta jur ku toll nii. Mu jur leen ñoom ñëpp, kenn nanguwul muy bàyyi. Te loo baax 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 baax, boo juróon benn doomu borom Touba, yaay tëju sa néeg wax ni sama doom jéem a gën. Mbaa nga woo penc mi ñu daje nga ni sama doom jéem a gën. Mu jur leen ñoom ñëpp, kenn nanguwul muy baayam, ñëpp daf koy sang. Sëñ Modou Moustapha moo ko njëkk a wuutu. Raay bi nekk diggante Njaareem ak Touba, Cheikh Mouhamadul Moustapha ko moom. Dama goo fi ci menn réew ñu wan la ab privé ni la moomoom raay bi 10 kilomètres raay a ngi nii, ab privé ko moom, déggoo ko fenn. Fii ngay ñëw ñu wan la 50 kilomètres raay ni la doomi Soxna Aminta Lo jee ko moom. Loolu signe la ci borom Touba amul morom. Ca ka tàmbali rek laa tàmbalee. Kii fi ne Yàlla na fi yàgg. Lancé université 37 milliards, 50 mois ñu jox la caabi jeet, déggagoo ko ci àdduna bi. Sëñ Touba la Yàlla nangul. Bi mu jëlee léppam jox Yàlla, Yàlla joxe na ko noon, musu koo joxe kenn. Yàlla nangule na ko noon, musu koo nangule kenn. Ndax ni mu defale Yàlla la kenn defalewul Yàlla. Damay faral di wax ci suma waxtaan yu bari ni Cheikh Ahmadou Bamba, lu Yàlla nangoo am dina fexe ba doon ko ci moom. Lu Yàlla nangoo am rek dina fexe ba doon ko ci moom. Yàlla nag amul ndey, amul baay, amul rakk, amul doom, amul mag. Bokk na ca sifa ya almuxaalafatu lil xawaadisi. Waaye mboole seen yooyu buñ ko dajalee, bi ko Yàlla beree ba noppi, daa tànn benn jaamam ni maa ko def sama xarit. Sëñ Tuubaa xam ni doon xaritu bi Yàlla mën naa ne mu song boroomam, mook boroomam, mook boroomam, mook boroomam, mook boroomam ba mu yàgg, boroomam gestu ni ko Ahmadou Bamba sama xarit nga. Mu aj loxo bi ni sabata kawniya xalilallahi billahi sarmadan habiballahi wallahi inni yaqilun lil ilahi bihi hibun lahu doona kasbin fihi ujsaahu allahu xilli abadan wallahu hibbi wala ilaha illa allahu. Moo tax mu sañ ci Yàlla dara, xarit day sañ ci alali xarit ba dara. Yii mu doon def, murid yi di ko nettali, ñu naa dañuy bokkaale. Du bokkaale, murid yi duñ bokkaale Yàlla, seen sëriñ yi xaritu Yàlla. Waa koo xam ne ki nga yaakaar àdduna ak alaaxira, jëf ndigalu Yàllaa ko jaraloon, mel ni kuy xaru ci kaw océan Atlantique bii, sànni der bi jëm ca tubaab yi ni day xaru. Kooka bu fekkee jëf ndigalu Yàlla moo ko jaraloon détermination boobu, nu taalibeem di ja bokkaale Yàlla? Impossible. Taalibe Sëñ Tuubaa du bokkaale Yàlla, ndax jëf ndigalu Yàllaa jaraloon Sëñ Tuubaa, tubaab bi xool ko jàpp ni day xaru, te jëf ndigalu boromam rek moo ko jaraloon. Xanaa xamoo passion la. Yaa ngi wax weeru koor léegi, weeru kooru baafali wa moo tax ni ko télé yi defee générique yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi, day wane diggante Sëñ Tuubaa ak mbooleem jaamu Yàlla gum mën a doon. Barke borom Tuubaa, Sa circonstance yi mu woye xasida gi amu ci lenn loo xam ni bakkan am na ci wàll. Weer wi nu nekk xam na kuy borom Touba. Weer wi nu nekk borom Touba def na ci lu ci benn jaam mësta def. Weer wi nu nekk ña ca gannaaw ñoo mënoon ñii, waaye ña ca gannaaw ak ñii boo leen boolee ñoom ñëpp laa la wax, kenn jëfu ci lu toll ni li borom Touba jëf. Waaye ci weer wi ñu nekk gis nga xasida googu par force mu doon générique. Am na ay xasida yi ramadaan yee sax, waaye boo gisee xasida googu di doon générique ci weeru koor, Yàllaa ko faye borom Touba, parce que milieu bi mu ko defee, circonstance yi mu ko defee. Sëñ bi dañuy delloo sunu mbir. Gis nga ndar gi ñuy dem le 5 septembre sax, damaa bëgg murit yi buñ fa demee war oto yu luxe am ay climatiseur, bu ñu yeggee ndar ba ni cëpp nan xalaat ñun ki ñu màggalal si fii ci ñun nooy gi mu nooy ci ñëw gi, moom nan la fi ñëwee woon. Baafali yombul woon sëñ bi, baafali yombul. Fa sëñ Tuubaa bind xasida ak yaa xayra day fi yombul. Biñ ko jëlee fii ba mu am ñaari at la ko bind. Ama xamsata asara wa salaasa mia wa alf la wax, 1315 1313 la fi jóge sëñ am 1315 ñu wàcce ko baafali ci ñurux goo xam ni Seex Ahmadou Bamba nee na xóot naa xóota xóot garab yàlla baloo rabaloo ba xàmmee fa guddeeg bëccëg sax mën naa bañ a dal doomu aadama fa ma ne woon ndax lëndëm godd ya fa amit mën nan laa sam ba nit bu la romboon bu fa nit doon ñëw mën na laa romb te du xam ni kii nit a taxaw nii ndax li war ci sa kaw yére yi. Nee na ma ne fa ne fa ne fa ba mu leer ma ni sama baa na ngi tàggoo, ma génn di génn ba jot fu leer. Sëñ Tuubaa nee na nañ déglu moog weeru koor. Nee na ma jublu sow di séentu weer wi, di séentu weer wi, di séentu weer wi ba waxtu timis dëgmal, mu leer ma ni jant sona te weer wi génnul, may ñurux di ñurux ba dellu fan ma wàcce woon. Julli timis sëlmal di def ay awraat diggante timis ak gee, kenn mësuma faa nuyu jëmm nuyu ma. Ma ne ko ana kooku? Mu ne ma maanaam sahru Ramadan sa borom nee na ma nuy si la te wax la kañ laay feeñ. Keroog la samp xalimaam ci daaji wax ni yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Ci circonstance yu metti la ko way. At moomaat moom la def lii sëñ am doon nettali ba tax sëñ Bay Jaxate ca ma tagg Bamba mu ni ko daan nga mosuk ñax ba ngay mosuk ñax amoo lu dul ñax boobalee Bamba. 30 jours tegul cin tegalun ko cin ti bul tëddul mokkoor gi. Ñun bu ñuy seetaan ci télé yi xasida yaa xayra day fin day fekk ñu dressé jàkkaarloog lépp lu nu bëgg, clim bi di sedd, ñu teg xasida gi ci télé bi mu doon générique gu sahru ramadan yaa xayra day fin ata bil bisri wal madadi di daw ñuy kontaan. Kooka ko wayoon ca at mam ko waye woon, at mooma daa woor 30 jours yoo xamante ni bu dog jotee xobu garab lay dagg tucc tuccal ko wan ndox mi yàbbi garam mbaay gi, bu xëdd jotee mu dagg xobu garab tucc tuccal ko wan ndox mi yàbbi garam mbaay gi ba mu am 30 jours bi su kori jot muy génn di génn ba jub dëkk ba, moo koy nettalil boppam. Nee na ma jub dëkk bi taxaw ci dett weer jullil yàlla julli kori. Nee na yàlla yebal ñaari njagamaar ndax foofa xamuñu woon kuy defal dara yàlla, mosuñoo gis kuy julli. Su ma kàbbaree ñu ree ba daanu, ñu may mokke, su ma rukkooyee ñu ree ba daanu, su ma sujjootee ñu ree ba daanu. Nee na ma julli ba noppi taxaw foofa ci wéetal yàlla ak borom Touba ak wéetalikoo yàlla ak borom Touba, mu taxaw xutbaal boromam ba noppi xamal ko ni yàlla woor naa weer wi nga digle woon, wori naa tey, julli naa julli korite, waaye awma lu ma génne asakay murum koor. Sa borom ni ko jëlal xurufi xat aflaha man tazakka, way ko Muhammadu Rasulullahi sama soppe bi ak xasida jox ma ko asaka. Sëñ Tuubaa way xasida ga xurufi xat aflaha man tazakka la Bamba def muuri koor xat sàkka luy riir. Bilaay.
Ci sa biirug njaboot, nan ngay nekk ci sa biirug njaboot? Lii xew ci yow yëpp di xew ci sa biirug njaboot, nga toog ba bis ñu tudd waa ji defoon lii, tudd la, nga xoggali mbagg ni d'accord. Xam nga ni doo gor de. Boo gore woon ni déedéet, duma moom. Barke Seexul Xaddim, ki defoon lii te def ko ci circonstances yi, war na noo xam ni ku dul moom seenoo ab pëndam ci diggam ak Yàlla. Lépp lu nuy defal Yàlla, Borom Tuubaa defe na ko noonu, góor musu ko nee mën a defe. Lépp lu ngeen dégg nu koy defal Yàlla, defe na ko noonu, góor musu ko nee mën a defe. Ndigal yi laa la wax de, ba noppi yi ko Yàlla may, lislaam may ko ko, te mu neex ci bakkan, mu xañ ko boppam ndax Yàlla. Déggoo ma de, gaa yi, li leen lislaam may te mu neex ci bakkan, dañ koy jël 100%. Sëñ Tuubaa, li ko lislaam may, nga xam ne lislaam may na ko ko, diine may na ko ko, te mu neex ci bakkan, Sëñ Tuubaa da koo jaay Yàlla. Bokk na ci toog yegg suuf lu dul jotaayu julli, dadaa cappanu rek ndax Yàlla. Ku ko mënul nag du sa moroom. May ma tuuti résisteur bu gënee faible mooy gën. Waa dama bëgg li may wax mu dugg ci bopp ñi ma koy waxal. Su amee luy riir ci suuf, mën na leen a jàpp. Li may wax, dama bëgg mu dugg ci bopp ñi ma koy waxal. Dama ni toog yegg suuf daa neex, waaye dagan na, d'accord ngeen? Da koo jaayoon Yàlla di cappanu. Dox balancé say loxo dagan na, ku ko deful sax am jafe-jafey dox, mu jaay ko Yàlla di yori loxo.